Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen bëgg a may tegtal boo xam ne mel na ni am na solo lool, ndax sëy yi daanaka léegi day gaaw ci tas lool. Ñaari gis sëy boo xam ne day am ay ati at, mel na ni léegi yombatut. Lool nag lu koy waral mooy bàyyi tegtal yi maam yi daan def ci yaar yuy ànd, ndax wolof day wax loo dugg ak loxoy kese mën nga ca génne ak loxoy kese. Te mel na ni jamono bi dañoo wàcc suñ ànd bëgga toog ci weneen ànd, te lool du sotti. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne addu'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Lépp loo dugge ay ak ñaan du yem ak mukk ak loo dugg ak loxoy kese. Mag ñi boo gisaan seen kër lum bari bari nit ak lum xumb xumb, ñaare doo fa dégg atte bu bari, doo fa dégg tàggoo bu bari. Mel na ne jamono bii nag loolu bari na lool. Nga gis xale yu ndaw daanaka juddoogo bëgg fee am ñetti jëkkër wala ñeenti jëkkër, wala nga gis xale bu góor boo xam ne amago fanweeraat bëgga tàggu ñeenti soxna wala juróomi soxna. Am na ci lool nag rab da koy def, waaye am na ci lool ñàkk ñaan da koy def. Tegtal bi ma leen di bëgga baaxe nag, képp koo xam ne am nga seet, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, laata ñu la koy jébbal, maanaam laata ngeen ànd seen ànd bu njëkk, wala boog laata ngeen di jaxasoo, wala boog laata ngeen am rapport sexuel, rapport bu njëkk, dangay bind sooratu duxaan, wala nga wut koo xam ne mën na la ko bindal, bindal la ko bam jeex, nga jàmm ko def ko saafara. Bu ngeen demee ba wara ànd, ànd bu jëkk balaa wax de, nga sangoo ko. Bu ngeen ko mënee bokk yéen ñaan ñëpp ngeen sangoo ko, ngeen sangoo ko. Loolu day bu ngeen ca àndee ci barkeb alxuraan, sëy boobu dangeen ca màggat ci barkeb alxuraan, dara dootu leen mën a teqale. Kon mbokk yi, baaxe naa leen ko ci barkeb alxuraan. Bokk na ci tegtal yi mag ñi daan def ngir téye ko ab diggante, mooy jëkkër ak jabar, ak lu coow li bari bari ak luy pexe yi rëy rëy, du ngeen tàggoo mukk ci barke alxuraan, da ngeen dem ba màggat. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.